Ma yow da nga fàtte li ma la waxoon, ne ma yow parce que mosuma gis jigéen bu mel ni yow. Fi ma jaar yépp, ci cabine yi ma jaar yépp, mosuma gis jigéen bu mel ni yow.
Adji, da nga ëmb?
Sama vie privée, franchement, bu ma see jox ay détails.
Sànq da nga wax ni moom moo la ëmbal, da nga ëmb.
Je préfère garder ça.
Tiir bi nga xam ne Casamance la ko jëlee. Après mu jàpp ma, xoj ma ci miir bi, daaneel ma ci suuf, rëdd ma diwtiir bi di ma mar ba may mar. Waaw, mu mar ma ba ci yàgg. Après mu jàpp ma, mu xoj ma, ne ma damay laal. Mu génnee arme blanche, arme blanche, te damay laal. Man bee Sénégal moom la génnee waat ci digganteeg Yàlla ba xam laalu. Bu ko defee ba dindi porte plainte bi.
Non, Sonko, non, Adji Sarr.
Noonu nga ci waxee, loo xalaat ne mën na leeral rek, leeral ko.
Vous avez le coup d'envoi.
Wax bi da gën a kawe. Ànd ak assurance. Fii kenn du la lekk, kenn du la rey.
Fixeel caméra yi rek.
Mel ni moom ngay waxal.
Waaw, fixeel jigéen.
Mais caméra da ngay fàtt caméra bi.
Ñaari arme. Après mu xëcc ma, man ma jël tourné di jël huile bi. Après mu ne ma maag moom Ousmane Sonko, mu xëcc sama fii. Après man ma ne ko lii lan la looy def nii? Après man ma woo sama patron, ma ne ko kii daf may def lii. Sama patron gëm ko. Pour wax leen, président Macky Sall du complice bi. Président Macky Sall, man gisuma ko, mësuma ko gis di.